Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bokki Nabi TV, seen mbokk, seen soppe Daouda Camara moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay, fa seene àndaat ak yéen ci seen émission bii di yóbbalu daara ji. Ginnaaw bi ñu nuyoo suñu techniciens yi, Xaaji Babacar ak Xaaji Mor Diallo, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Nuyu asatise yi nga xam ne tamit ñoom la ñu bokk nekkal fii ci daara ji, Oustaz Makhtar, Oustaz Babacar Silla, Oustaz Abdourahmane Congaan, waaye suñu soppe ba, suñu wëlëre ba, Souleymane Ndiaye bu yéen. Ko defee ñu ngi nuyu sëñ Mouhamad Fata Sarr, di ko ziar, di ko wàccee wàccuwaayam. Tey nag seen yóbbalu daara ji, li muy yóbbaloo mooy li ñuy wax avortement médicalisé. Wàllu avortement ci la ñuy waxtaan. Loolu nag ñu koy wax al ijtihaad ci arab, baat bi ijtihaad lañ koy wax. Suñu ñëwee ci lu muy tekki ci luxa arab, day wax ne ñaari melo rek la. Wenn melo wi mooy ëmb boo xam ne nii bind ba matut. Weneen tekki wi mooy loo xam ne àggut ci diiram. Waaw, diir ba mu waroon a am, su doon 40 jours àggu ca. Waaw, loolu lay tekki, loolu lay tekki ci arab. Waaye suñu waxee loolu, dana am leneen lu ñuy seenu, mooy luy atteem. Kon bu boobaa atte bi ci fuqaha yi dañu def ñaari kuréel. Lu tax ñaari kuréel? Mooy toujours dafay am avant, am après, comme ni muy amee ci julli, nga naan xabla salaam di wax ba'da salaam. Mu ni bu dee baada bi nag mooy ginnaaw bi nga xamee ne nit ki ci ruxumam, nit ki nga xam ne nii moo ëmb, léegi roox am na ci li mu ëmb, def nañ ci roox. Su boobaa kenn ci fuqaha yi naatablewul ne dafa araam nga yàq ko, naatablewul ni dafa araam nga yàq ko. Su fekkee nag ni ginnaaw avant le, kon léegi kon ñu ngi woon ci bi mu amee roox. Léegi bu amagul roox nag, nga ne bi mu amagul roox, kooku wuute am na ci, dégg nga? Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni moom moo définir mbir yi. Mu ne nit ki dana dajaloo ci biiru yaayam 40 fan doon toqantu ma nii, dana ci jógee ñu former ko, def ko comme li ñuy wax alaqa, mu nekk fa 40 fan moom it. Jógee fa ñu def ko lu ñuy wax mudga, dégg nga, muy soox. Mudga boobu nag dana fa nekk moom it diir boobu. Daanaka kon soo boolee ñetti étape yi da lay jox 120 jours. Mu ne nag 120 jours yooyu su ko amee ci biiru yaayam, ci la Yàlla yónni malaaka, malaaka ma ëf roox ci biiram. Kon foofu day doon daal di doon nit, dégg nga, parce que léegi ànd na ak roox, kon nit la. Moo tax ñu araamal foofu ku ko dindi, ku ko yàq. Boo demee ci Buxaari ak Muslim danga fa fekk loolu ma la wax. Waaye tit ci ulama yi amut benn kenn ci ñoom koo xam ne nii loolee dindi nga ko. Kon masala mi kooku ittifaaq la ci dafa araam gannaaw biñ ci defee roox, araam na nit ki di yàq ëmbam. Waaw, moo tax amul benn xilaaf, ndax nee nañ foofu moom ijmaan, boo ko dindee rek da ngaa jël bakkan, rey nga bakkan. Léegi nag suñu ñëwee ci avant ñu ciy def roox, moo maanaam bu nekkee toqant wala bu tollee ci alaqa wala mu toll ci mudxa, foofu nag la ñuy la werante bi nekk. Soo ñëwee ci mazahib yi danga ciy gis ay wuute yu limu ak ay wax yu limu limu, ba ci sax benn mazhab da nga fa fekk ay wax yu baree bari. Ñii ne la dagan na mutlaxan, avant ñu ciy def ruux dagan na nga dindi ko, nga gis ci même mazhab bi ko ne la déedéet daganut. Kon foofu werante bi tar na fa. Len na ci xanafiya yi, muy axnaaf yi, dañu wax ni dagan na ci jigéen ju ëmb, dégg nga, Lu njëkk mu ñu koy defar roox mu dindi ëmb ba, kooku dagan na. Dégg nga? Nga dem ci Malik, ku mel ni Laxmi, imaam Laxmi, kooku it kenn la di ponkal ci ngir mi, moom it dafa wax ne lu njëkk muy am 40 jours ci biir yaayam dagan na ñu dindi ko. Soo demee ci mazhab Shafii, ku mel ni Abu Ishaq al-Marwazi, moom it même chose li Laxmi wax la wax. Kon gis nga wuute bu metti boobu. Waaye nag loolu yëpp taxul mu nekk mashuur de ci biir mazhab bi. Mazhab day am lu ñuy wax mashuur, muy wax ji gën a siiw. Comme masalan tey ci mazhab imam Malik, ni ma la ko mën a waxee mooy su ne bismillah rahmaani rahim ci farata dañ ko sib, loolooy mashuur. Li gën a bari ci Malik mooy dañ ko sib nga ubbee ko ci julli farata, dégg nga? Waaye ñii nag du mashuur, ay benn benn lan yoo xam ne ci bi seeni mazahib ñoom ñoo d'accord loolu. Am na sax ku ci àgg ci ku ñuy wax Ramli, mu ne bu fekkee ne nutfa la, toll na ci nutfa, muy toqant boobu noonu, toll na ci wàllu njaaloo, koy xam ne jigéen ji njaaloo moom bu tolloo foofu nga xam ne lu njëkk foofu ñu koy wal, ñuy wal ci moom roox, su boobaa mën na ko dindi, dégg nga? Waaye loolu moom rek moo ko wax, dinañ ci gën a yaatal, dégg nga? Soo ñëwee ci ñi ñuy tuddee alxanaabil, ñoom it première étape bi d'accord nañu jigéen ji naan comprimé yi tax mu ëmb ba tuuru, bu fekkee ne dafa toll ci diggante nutfa ak alaqa, ci ñaari étape yooyu bu ci tolloo, su boobaa mën na, moom nee na mën na utiliser garab gu koy may pour mu dindi ko. Waaye soo demee ci mazhab bii di Abu Hanifa, nga xam ne mooy lu sax pour nga mën a dindi avortement, pour nga mën a dindi ëmb, pour nga def avortement, faaw rek ngant day am. Mooy day fekk ni doom ji su dundee ndey ji dee, ñu ne nañ ko dindi. Day am daal ay mbir yoo xam ne nii mënul ànd mukk ak ëmb bi, mën na ko indil jafe-jafe wala mu indil ko gàllankoor. Loolu mooy tax mu mën a def loolu avortement médicalisé boobu, dégg nga? Waaye su dul ngant, xanaa damay bañ sama yaram ras, wala dama doon foo rek affaire bi rëcc ñu nangam ak nangam, maanaam da nga doon jaaloo, dégg nga, de nga ne naa ko dindi, kooku dafa araam ci sharia te am na pénalité boo xam ne nii moo ci war, dinañ ci ñëw ci kanam incha allah. Kon ngant moo lay may nga dindi ko, te ngant loolu taar taxut. Su ma ëmbee kat damay rasak, wala su ma amee doom damay ñaaw ak yooyu, déedéet, yooyu du tax ñu nit dindi ci ëmb. Waaye day nekk loo xam ne nii su amee faatu bakkan mën na am, ñu ne kon nan sauver yaay ji, bàyyi doom ji dem. Nga ñëw ci ñeneen ñi wax ni moom dañ ko sib mutlaqan. Waaw, bu ne mutlaq nag mooy avant ak après, dañ ko sib yëpp, avant ñu ciy def roox ak après ñu ciy def roox. Loolu ba tey ci mazhab Hanifa bi ma nekkoon tamit, ku mel ni Ibnu Abidina moom loolu bokk na ci ñu ko wax, dégg nga? Ci jamono bi nga xamee ne dañ ciy def moom roox, dégg nga, su boobaa dañ ko sib. Loolu tamit am na ci ñu d'accord ci loolu ci mazhab imam Malik, waaw, ne lu njëkk muy am 40 jours ci biiru yaayam sib nañ ko. Ah, waaye boo demee ci Shafi tamit loolu mooy li fa dox, moom lañu même loolu chose moom lañu àttewoo, mooy sib nañ ko. Waaye sax dem nañ ba ne sax dafa araam, dégg nga, su demee ba nga xam ne ñu ngi ciy waaj a def roox, mooy 120 jours yi, su ko xasee am, dégg nga, wala muy jege 120 jours, su boobaa araam na nit di def avortement médicalisé. Soo ñëwee nag ci mazhab bi nga xam ne ci la ñu sukkandiku, muy mazhab imam Malik, nga xam ne boo demee Tiwaawoon moom la ñuy àttewoo, soo demee Touba, soo demee kër maam Alaaji Abdoulaye Niass, soo demee kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ak magi réew mi, ñu ci bëri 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 ci mazhab boobu la ñu nekk, muy mazhab imam Malik. Ñoom dafa araam, dafa araam, dafa araam, dafa araam, dégg nga? Moo tax ci di boo demee ci diir mu ne la laa yajuuzu ixraajul mani al mutakawwina fi ruxum, waaw, walaw qabla 40 yawman. Nee na daganut nit ki di génnee maniyu boo xam ne ni dafa formé ci ruxumu jigéen ji, Doonte ne lu njëkk muy am 40 jours la, kooku daganut. Waaw, moo tax ba Dasuqi ca loolu, ci loolu la aju, ci loolu la sukkandiku, mooy waxi mazhab bi, dégg nga. Waaye comme ni ma ko waxoon sànq, ci même mazhab dañ ci gis wuute. Waaw, waaye li Malike yi moom, comme sànq ni ma ko waxee moom, moo li gën a bari ci ñoom yëpp loolu la ñu wax. Waaye ñi am ci ñoog ñu ne sib nañu ko, sib nañu ko avant muy lan am 40 jours, dégg nga, mu dindi ko. Soo demee ci Ibnu Rusd tamit day wax ne imam Malik moom mi borom mazhab bi, bépp jigéen joo xam ne nii dañ ko sànni dara mu tuur ëmbam, moo xam ba muy tuur ëmbam ci mudxa la tolloon wala ci alaqa la toll, nee na su boobaa moo xam am na doom wala amul doom, kooku rey kii na toll na ci ñu mën koo wax nit, mooy roox, def nañ ci moom roox. Kon ci fekk roox amagul rek tuddagul nit, mais bu roox amee nag léegi nit la tudd. Nee na su boobaa xurra moo cay war. Xurra benn kafaara la. Suñ ñëwee ci pénalité yi moom sax mën nañ ci dugg directement, muy uqubatul ijhad, muy peine d'avortement. Peine d'avortement boobu fuqaaw yi tamit dëppoo nañu ci ni dafa war ci képp koo xam ne nii dindi na ko, moo xam da ngaa tuur ëmb jàmbur ci pànk rek tax ngeen di xeex, nga añaane ko mu am doom, nga comme ni ngeen gis fan yee nit ki am doom, nit ñëw sàcc ko, dégg nga, yu demee noonu. Yow da nga ko añaane ba tax nga tuur ëmbam, da ngeen doon xuloo, xuloo woo leen, en tout cas def nga njaaxum daal ba ëmbam tuuru na. Su boobaa yow loolu la ñuy tuddee xurra. Lan moo cay war ca jamono? Ca xadis Yonent bi sallam dafa waxoon ne na nga goreel ab jaam, na nga goreel jaam mu doon kafaara li nga xam ne nii mooy tuur ëmb bi nga xam ne moom nga tuur ëmb jàmbur. Moo tax kooku it ittifaaq la, dëppoo nañu ci ni, dégg nga, la nga xam ne mooy peine d'avortement ba mooy 10 diya ngay joxe, 10 diya bu yu mat sëkk moom ngay joxe ci boo tuuree ëmb jàmbur, dégg nga. Loolu nag moo xam càggante am na ci, moo xam nit ki moo jëf lu tax mu deñ, donte moom ci boppam la sax, yow jigéen ci sa boppam yaa def li tax sa ëmb deñ, mbaa nga wax ba tax mu deñ, mbaa nga def lu tax nga seetaan am càggante ba tax mu deñ, wala sa borom kër, moo xam yaa ko tey, moo xam tayoo ko, su boobaa 10 diya, 10 diya, genn wàllu 10 diya muy juróom lan ngay joxe, dégg nga. Kon suñ koy baamuwaat, dañ lay wax ne la avortement daal médicalisé ñaari anam la moo ci nekk. Lu njëkk ñuy def ci moom roox, dégg nga, ak ginnaaw bi ñu defee ci moom roox. Ginnaaw bi mu amee roox, kooku kenn sikk sàkkuwul ne dindi ko araam na. Avant muy am roox werante nañ ci, waaye ñi ëpp daal li ñu d'accord mooy na am ngant buy tax. Te ngant loolu tamit li bi ci gën a fës mooy na fekk mu ñu ragal ne su doom juddoo yaay mën na faatu. Wa illaa comme tey càggante yi ngeen gis tey ci jamono, jigéen ju doon dem liggéey rek ñu fëkk ko daal koy siif, su boobaa kooku mën na ko dindi, te fekk àggagul ci am rox mën na ko dindi, dégg nga. Wala baay bu sàggan dem tëddee doomam ak yooyu, dégg nga, ci étape bi yooyu ma la wax muy avant ñu koy defal rox, su boobaa yooyu yëpp mën na ko dindi. Waaye nag su fekkee ne xas na ba am kooku roox nag, su boobaa su amee roox tamit, boo demee ci fiqul waadix moom it ci juz usaani ba moom bu ci ku mel nii nga xam ne bàyyi la bu tëddee doomam wala nijaay ju tëddee jarbaatam ak yooyu, dégg nga, su boobaa avant ak après yëpp mën nañ ko dindi. Kon foofu la ñuy taxaw ba ëllëg incha allah suñu numéro 4 bi mooy suñu numéro 3. Su ñëwee ci numéro 4 bi nag dinañ ñëw ci planification familiale incha allahu rabbi. Noonu lañ koy toppee ba yi ñu war a xam yëpp jeex, ba ci jigéen ñi nga xam ne sax dañuy naan dara pour seen règle arrêté, wala ñi nga xam ne dañ koy naan pour mu génn, yooyu yëpp masaay bi wax nañ ci. Parce que bu leen defee nii ngeen dégg nit ñi nii rek xëy na gën a focaliser wu ci wàllu julli, ci wàllu li araam na, li dagan na, ba tax ngeen defee ne yu baree bari fuqahaa yi waajaluñ ko. Aha kay, yu ci bëri fuqahaa yi waajal nañ ko, waaye dafa tombeek ne fii ci Sénégal moom daanaka yi ñu gën a yitteel mooy diw yéeféer la, diw jullit la, diw yéeféer la, diw maanaam di yéeféerantante daal.
Moo ñu gën a yitteel ak di attaquantante ci yoo xam ne nii daanaka amul benn njëriñ, moo ñu gën a yitteel. Moo tax li ñu waroon a xam ci suñu diine duñ ko xam. Kon nag fii la ñuy taxaw, seen mbokk Daouda Camara mu àndoon nag yéen tey ci yóbbalu daara ji, li ñuy wax avortement médicalisé. Kon incha Allahu rabbi ba beneen épisode. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.